Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, mbokki téléspectateur Suñu Xalaat TV bi leen di jinne amatina mbégte ak contentement di leen toppal actualité tey fii nii ci arène nationale. Waaye mbokk yi, laata loolu, fépp fu sénégalais mun di nekk ci àdduna, fekk naa la fa ne la jàpp loxo, nuyoo la comme ni ñuy nuyoo buur. Soxna May Gueye mu sëñ Fallou, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la ñaanal jàmm, tey sàkkuwaat ñaan ci yow. Soxna Maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke, Mbacke Balla, ñu ngi lay ziar, di nuyu Alaaji Lambalok, sama papa, papa Lambalok, maa ngi lay nuyu, na jàmm yàgg ci yow. PDG sëñ Fallou Seck, maa ngi lay nuyu di la ziar. PDG Boubacar Sarr, maa ngi lay nuyu di la ziar. Mbokk téléspectateurs yi, nuyu naa leen. Deuxième combat journée baa ngi nii tey di 23 novembre 2024, journée jeunesse production Omar Saliou, Prince bu ndaw ak assurance. Prince bu ndaw jàkkaarloo ak ñun, jiital pied gauche, assurance woon ñu ginnaaw, jiital pied droite, arrière jëm si saako yi. Prince bu ndaw cokkaas na, assurance mu ngi ne tekk di ko déglu. Waaye mbokk yi, stade tey mu ngay riir, xale yaa ngay yuuxu. Ñu xool ñaari xale yi Omar Saliou boole ci digg géew bi, muy deuxième combat wu journée bi. Ndeysaan, premier combat bi, mbokk yi, ngeen di gis noonu, Albarka Kayre moo ñàkk. Ndeysaan, Prince lu mu bëgg, Prince bu ndaw ak kan? Laa ilaaha illallah, Prince bu ndaw daan na assurance. Laa ilaaha illallah, xale bi écurie Langsar la ne, xale bi écurie Langsar la ne, ma écurie Langsane, xale bi écurie Langsane la ne. Mun nañ ne école de lutte Papa Kane, ndax coach su Diop a ngi noonu, ñu naan ko Boy Diop. Oh, xale bi Langsane la ne, mu ngi noonu, Géejawaay la bawoo. Daan na ki nga xamante ne ni mooy assurance, jël bu amul benn werante. Mbokk yi, lii mooy deuxième combat wu tey, waaye noonu laa leen di nuyoo. Mu ngi noonu, l'acte de fair play, ñaari xale yi Omar Sali war tolloog ñoom, bokk ak ñoom génération, moo tax nii rek la mën a demee. Ay ca mbokk yi, kon mu ngi noonu. Prince bu ndaw, ziar naa la. Félicitations Prince, mais li nga bëree nii lan la?
Waaw, bëre jinne la booy, dañ maa xamul. Waaw, nañ ma jox si booy soxor yi, ay Ada Fass ak yooyu noonu, booy ndaw yooyu noonu, nañ ma jox si ñoom. Man xale laa, boo gisee sama yaay nga xam ne xale laa.
Décortiquer ma li nga bëree.
Waaw, lii nii xam nga dama ko mën a waa école ba laay kontaagal. Waaw, Male di ko ñaanal ndam, yàlla na ko yàlla may ndam suba incha allahu rabbi. Lii nii kii rek moo ko waral lii. Di ñaanal booy yi ñëpp jàmm, booy sama mbooloo yi maa leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Di wax nañ ma jox si booy yi soxor.
Bii mooy sa ñaata combat?
Premier combat la nañ ma.
Bii mooy premier combat.
Waaw, billahi.
Lan ngay wax Omar Saliou?
Omar Saliou dama koy wax mu xam nga rek mu yokku ma doole, xam nga rek ñun ñoo ko fi nekkal, moom tamit ñun la fi nekkal. Billahi wallahi, yàlla baax na rek.
Sa xel si kan la ne?
Si booy tàng yi rek. Maale wax naa ko, Maale yàlla na ko yàlla may ndam, wax naa ko bu yàgg na si booy tàng yi kuñ ma jox baax na. Safara laa damay laqe de, billahi.
Ay ta félicitation mbër.